أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Al Jawharun Nafis. Dafa fekk Al Axdari bi nga xamee ne Abdurahman Al Axdari moo ko taalifoon, mu nekkoon wesar, moom nag mu soppi ko way. Al Axdari boobu nag téere bu ràññu ko la boo xam ne mel na ne mag ñi daanañ ci tàmbaleem njàng mbaa daanañ ko gaaw a jàng. Boo ko seetloo nee nañ bunt bi rek laata muy àgg ci tudd mbirum laab, la mu tàmbalee ci bunt bi rek andi na ci 13 yoo xam ne mu kàllaf da ko war a xam te jëfe ko waru gar la mu war a sàmmoon teel. Tudd na fa it 27 yoo xam ne lu ca nekk lu araam la, lu mu kàllaf war a moytu kem kàttanam. Bu ñu seetloo it Al Axdari bunt ba mujj andi dañ koy tuddee albaabu attaani, na mu yaatoo ci wàllu juum ci julleeg xeet yi demee noonu, daanaka amul benn téere bu ni mel. Ba ci téere yu mag yi mag sax mel ni Muxtasar Xalil, ni ko Al Axdari yi indee, ni mu indee bunt boobu Muxtasar Xalil indee wu ko noonu. Al Axdari yi moo ci gën a yaatu, gën caa fis, gën caa ràññiku bu baax a baax. Sëñ bi it noonu la koy toppee, indee ko ni ko Al Axdari yi indee, te leen lu ci nekk mu leeral ko ba mu leer lool, yokk caa yokk ba mu gën a yaatu, ndax noonu la aada woo def ci mboolem taalif yi mel noonu nga xam ne day fekk kenn wesaroon moom mu soppi ko way. Day yaatala yaatal, leerala leeral ba nga xamee ne rek la muy indi dana ëpp lool la téereb cosaan ba indi woon. Téere bi fii la tàmbalee. Mubaarakul ibtidaa, lii lu ñu barkeelu tàmbali la. Maymunul intihaa'i, tey lu ñu barkeelu mat. Bismillahi, ci tudd turu Yàlla laay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj ya. Arrahimi, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew ya. Wasalla, yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla ala sayidina sunu sang Muhammadin Muhammad, nabiyihi kadib yonanteem, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa sallama te mu dolli leen wóolu, tasliman dolli wóolu. Man nga ne ba tey wa sallama te mu musal leen, tasliman ak musal. Dafa tàmbalee mubaarakul ibtidaa maymunul intihaa, mel ne day ñaan Yàlla def téere bi tàmbali bi lépp di barke, ba ca mat ga lépp di barke. Daal di bind bismillahi rahmaani rahim. Li muy tekki mooy maa ngi tàmbalee turu Yàlla mi nga xam ne mooy boroom yërmande ci yaatu ji daj ñépp, bu dee fii ci àdduna ba ñuy weddee kay mooy sax mu leen di yërëm ak xéewal, di boroom yërmande ji jagoo ca ña gëmoon rek bu dee foofee ca àllaaxira. Teg ci julli ci yonante bi, ñaan Yàlla dolli ko teraanga, dolli ko mucc ak jàmm, dolli ko it mbokkam ya gëmoon ak saxaabaam ya. Allahumma yow buur bi, aslih yàlla na nga yéwénal ummata Muhammadin xeetu Muhammad, salla yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom, wa sallama te mu dolli ko wóolu. Allahumma yow buur bi, farrij yàlla na nga wuññi njàqare, mooy yàlla na nga teggi tiis, xan ummati Muhammadin walis xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma yow buur bi, Irham yal na nga yërëm ummata Muhammadin xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaw naka dananu sàkku sa ndimbal yaa mu'inu yow kii aji dimbalee. Wa bika te ci yow rek nasta'iinu la ñuy sàkku ndimbal. Laa xawla amul benn xeetu pexe buy tee moy, wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp, illa billahi ndare muy nekk ci Yàlla, al aliyi Yàlla mi aji kawe, al azimi Yàlla ki aji màgg. Xasbuna doy nanu allahu Yàlla, wa ni'mate baax na, wala wa ni'mate amul moroom, al wakiilu Yàlla mi nu wakiirlu, maanaam Yàlla mi wékk sunuy mbir. Dafa njëkk ñaan ne sunu boroom xeetu yonante bi ñoom ñëpp Yàlla na nga yéwénal seeni mbir. Ba tey mboolem xeetu yonante bi Yàlla na nga tegg seen tiis. Mboolem xeetu yonante bi Yàlla na nga leen dolli yërmande. Wax jooju nag du wax ju cosaanoo ci moom, da koo bind foofu rek muy ak ñaan. Bu teg ci sunu boroom noo ngi sàkku sa ndimbal, ndax xam nañ ne yow rek yaa amee ndimbal, yaa mën a dimbalee. Ku bokk te yow rek ab jaam la bu lotalot, xamut, mënut, sañut. Yow na nga boole xam lépp, man lépp, sañ lépp. Kon ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Bu teg ci it laa hawla wala quwwata illa billah, maanaam jaam amul menn pexe mu mën a def ba sori ak mooy, amul it genn kàttan gu mën a jàpp ba topp Yàlla na mu bëggee, lu may Yàllaa ko ci dimbali rek. Waaye jaam moom amul pexe, amul kàttan. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Li muy tekki mooy nun dey doyloo nan Yàlla, wékku ko sunuy mbir, te Yàlla moom ku ko doyloo wékku ko say mbir, doyloo nga ka gën a doy, ka gën a mata wékk ay bir. Xaala wax na alfaqiiru aji aajo jëm.